Production, George Bush, école de lutte Bada John. Kan moo koy andi? Ñu ni Père Bada. Ñan ñoo fa nekk? Ñoom Yexil, ñoom Nokia, ñoom ki nga xamante ne ndeysaan mooy Mbaye Guy gi, ñoom Moussa Guy gi. Haa, kan lañ ko jox? Xaleb Thiès bi, xaleb Jaxaaw, xaleb Caali, xaleb fi nga xamante ne mooy Kawsara, xaleb Medina Fall bi, xaleb zone nord bi. Dama ne xale bi nga xamante ne bu jugee maire yeeg paa yi, dama ne bis boobu nañuy dëkkee, ñun ñëpp xam nañ ko. Xale bi nga xamante ne bu jugee jeunesse bi, ndaw ñi ñëpp mbamb dogali ko ànd ak moom. Ki nga xamante ne moom mooy borom 14 combats, 10 victoires, Boy Jaxaaw, tête de file de école de lutte Samba Diaw. Boy Jaxaaw, le poulain de Mamba Diaw. Boy Jaxaaw, le frère de Thiatou Boy Samba Diaw. Boy Jaxaaw, le frère de fils d'Amba Diaw. Le Boy Jaxaaw, le frère de Bébé Lirou. Boy Jaxaaw, le frère de Papa Ndiaye Hong Kong. Dama ne Boy Jaxaaw, le poulain du président Ibou Thiam. Ibou Thiam mi nga xamante ne moo bootu ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy, nee nañu, le futur maire de la commune Thiès Nord, muy monsieur ki nga xamante ne mooy monsieur Aïssa Thiam. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, kontaan na ci. Aïssa mbër, keroog mën nañ ñu wax xajatu fi, li nga waroon def yëpp def nga ko, woo nga say mbokk, woo nga say am di jàmm. Tey open press nga woote woon, génn woon ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy say fans club, say supporters. Boobu ba léegi la nga nekkoon sa ruq di ko liggéey. Tey combat bi mën nañu jour J moins 5, li ci des bareetul. Mbër, ana tey lan ngay yëkkati di ko jëmale ci bis bi nga xamante ne tey li ci des bareetul, boobu ba léegi yaa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant suñu waa ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu président bi nga xam ne mooy Ibou Thiam. Bu ñu amee combat da si sonn bu baax te lu nekk la si daj. Di sant tamit suñu maire Ablaye Sène, nekk sama grand bu baax, grand bi nga xam ne yàgg nañu comme ni mu ko waxee, parce que teraanga bu nekk moom ma koy defal, démb la woon, tey di door a ñëw. Di sant tamit Lamine Aïssa Fall, moom tamit yàgg nañu, démb la woon, tey door a ñëw, teraanga bu nekk defal nañu ko. Di sant képp ki nga xam ne tey bàyyi nga sa yite ñëw taxaw Boy Jaxaaw, parce que Boy Jaxaaw benn ndongo daara la rek bu nekk Jaxaaw, te bu jugee wax dëgg fa Yàlla nit ñi dañuy jug. Di sant tamit waa Thiali, parce que affaire bi yamul Jaxaaw dong, moo tax tey ba ñu amee open press ñu indi ko Thiali, parce que tey mën naa ne su ma jugee Thiali day jug, Jaxaaw day jug, feneen ak feneen day jug. Te incha Allahu rabi bu ñu Yàlla suturaalee si combat bi, bu ñu amaatee combat tamit noonu lañ koy tasee si beneen secteur, waaw.
Pour la première fois fii ci Thiès ma gis mbër mu décentralisé open press am fi nga xamante ne mooy ca base am. Nit ñu bëri yaakaaroon nañ ni tey kenn du ko topp, waa Caali rek bu ñu génnee kenn xajul fii. Dama ne kon bu nekkoon biir Jaxaaw leneen la ñuy wax. Kon loo ciy déggee, Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw commune nord la. Boy Jaxaaw, sa digganteeg George Bush, moom mi nga xamante ne ci làmb wax naa la ko keroog, takkusaan bu ne am na ko, musul dégg li nga xamante ne moom mooy muñal. 7 combats, 7 victoires. Keroog le 16, lan la ñuy xaar ci Boy Jaxaaw bu arbitre tëjee barrière yi, bu ñu tëjee barrière yi, arbitre génn sa diggante ak George Bush?
Waaw, ñun lu ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko. Daanaka mën naa ne suñu borom dongo si des, parce que saa su ne ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu suturaal ñu, may ñu ndam incha Allah dimanche, parce que yàggatul. Di ko wax ne rek xale la may xale, te moo ngi wax lu ne, moo ngi toog fu nekk di wax. Xëy na nag lu mu daanoogul moo tax mu xaw a bari wax lu nekk muy wax, mais nee naa ko ba nga dalee bëre ba léegi yaa ngi door am combat, te dimanche incha Allah lañ koy xam.
Dégg naa ko mu ni ci benn sortie bu mu def, Boy Jaxaaw du sama adversaire, dama ko jël ngir am xaalis, waaye Yàlla xam na ni du sama yoonu làmb. Moom moo ko wax, George Bush. Boobu ba léegi nag déggaguma la li nga xamante ne tey moom la ñuy xaar ci yow ci la réplique. Am nga droit de réponse.
Non, loolu dama ko si wax dara, dimanche laa koy wan incha Allah.
Bu dimanche lan nga nar ci George Bush? Na nga daan def say adversaire loolu ngay ñëw ak moom, da ngay xeex ak moom wala da ngay yeewi gars yi libéré leen ñibbi si waat Thiès?
Damay xeex, damay bëre, góor du yërëm góor, damay xeex, damay bëre.
Boy Jaxaaw, dégguma li nga wax.
Damay xeex, damay bëre, góor du yërëm góor. Na woon fa woon rek.
Dégg naa la barki démb, suma juumul nga defaat benn sortie, defe naa Kara moo ko def, nga ni góor du yërëm góor, da ko war a dóor ba mu dee. Kon yow jàpp nga ne yow tey jii sa digganteeg George Bush tey nar nga koo teg lu metti, est-ce que tamit dina la ci bàyyi?
Su ma si bàyyiwul tamit dinaa, parce que xam naa ne li ma liggéey du pour moom. Mbër bi man 4 heures laay dem entraînement, moom 19 heures lay dem entraînement, kon mënuñoo bokk yam. Incha Allah dimanche na si xam dara.
Boy Jaxaaw, Bu arbitre sifflé, lan nga yóbbante sa adversaire mi ngi lay seetaan? Day taxaw dëggal boppam nga jëli ko wala da nga koy xaar? Parce que tam lu ñu ci mën a wax rek biir arène nationale te moom itam mën nañ wax ni boobu ba léegi déggul mu ñal, lan nga koy yóbbante?
Waaw, bu arbitre sifflé na taxaw rek, këf mu jeex rek, amul sax xaama dem te ñëw. Slogan bu bees moo ngi nii, këf doole. Waaw, këf doole rek.
Kon ni ñu gisee Boy Jaxaaw, jàpp nañ le 16, le 16 am la.
Waaw, le 16, sama le 16 la incha allah. Di sant tamit Hamza moo xam ni chaque combat day ñëw préparé ma ñu def boxe. Di sant tamit sama fans club bu baax. Di sant tamit, di santaat Lay Sène, di sant Grand Lamine, maa ngi koy sant bu baax a baax. Bàcc aw ma fayam, bu làmb amee dafa jënd fas uniquement pour man ak voiture. Bu combat amee day yóbbu voiture bi ñu defar ko mu normal, taf si samay photo uniquement pour Boy Jaxaaw. Di sant tamit Serigne Bara Cissé, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit ndongo daara yi, di leen wax ni nañ yokk ñaan bu baax a baax a baax. Di sant sama papa, sama yaay, sama mag Birane, maa ngi leen di sant, sama waaye staff fans club bi. Di wax ne tamit ñun ak ñii léegi mburoog soow la rek. Muy sama président Habib Niang, ñoo ngi koy sant bu baax. Bu ñu amee combat da siy jàpp. Di ñaan Yàlla tamit lii ñuy yóotu nii muy si élection yi, di ñaan Yàlla tamit suñu borom may ñu si ndam incha allah.
Sa fan sa club yi nga xam ne ñoo la dara dar yóbbu la Ndakaaru.
Waaw, parce que tamit comme li ma waxee rek, combat bi ticket yi dafa seer, parce que képp gis nañu combat bee passé, man maa jënd ticket yi, maa luyee kaar yi, sama xaalis jeex si tàkk. Ba ma bëree ba pare desewu ma lu dul 35 000. Mais combat bii nag, wax dëgg fa Yàlla, amaguñu yenn jàppale yoo xam ne moo tax mayeeguñu ticket yi. Bu ñu amee jàppale nag dinañu maye ticket yi, mais pour le moment ticket yi dañ koy jaay, parce que day xaw a métti suñu côté. Bu ñu mayee ticket yi, bu ñu bëree ba pare affaire yi day métti suñu côté trop trop, te léegi père de famille la ñu. Waaw, loolu dong la ñu amoon lu ñuy lancé quoi.
Boy Jaxaaw, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu mujj rek di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni tamit am nañu benn combat bu fi desaat muy 500 fondé, dafa war a bëre le 30, le 26 fii lay defee open press am. Di ñaan Yàlla tamit suñu borom defal ko jàmm, may ko ndam. Di ñaan Yàlla tamit bis bii nga xam ne tey ñetti doomu Thiès ñoo fiy génn di bëre ji, nañ ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, ñetti ndam yëpp ñëwaat Thiès fii incha allah. Loolooy sama kàddu gu mujj. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar tamit waa Mali, dañuy sonn si combat bi. Sama yaay dafa voyage uniquement ngir làmb ji, mooy Casamance. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla na affaire yi gën a jàpp. Waa Gambie ñi nga xam ne dañuy sonn si Boy Jaxaaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Noto maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Man daal ama lu mu wax incha allah ba dimanche incha allah. Bëgg nañ tamit demain wala vendredi dañoo bëgg a def benn caravane pour rien que pour jaay ticket yi, parce que lamb ji bëgg nañ see yóbbu mobilisation bi nga xam ne tey jii, parce que suñuy naataangoo lañ fay dajeel, te nekk na lamb ji nga xam ne bés bu ñu si Yàlla suturaalee ñu am ndam rek, mën naan ne léegi suñu xel day dal. Waaw, te vendredi incha allah dinañ def benn caravane pour rien que pour mën a jaay ticket yi quoi incha allah waaw.
Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, lii mooy li nga xamante ne moom moo xewoon fii ci terrain Jean Collin ci Thiali. Pour la première fois ñu gis ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw décentralisé open press am. Dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen li nga xam ne mooy président écurie bi, loolu moo wax muy président Ibou Thiam. Dégg ngeen ñi nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Lamine Komar moom la wax, ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi jotoon a jaar. Rendez-vous le 16 janvier, arène nationale, Boy Jaxaaw école de lutte Samba Diaw, George Bush école de lutte ki nga xamante ne mooy Bada Dione. Mbokk yi, loolu moo fi xewoon. Jaa ngeen jëf, di jaajëfal ñi ñu àndaloon, les caméramans Kara, ñu jaajëfal ko, leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen programme lamb fii ci diwaanu Thiès. Jaa ngeen jëf.
Ñu ci woo ñëpp ñëpp, combat bi jàppal rek lañ ci wax.